Oustaz, dama lay laaj benn affaire.
Bismillah.
Oustaz, fii dañ naan da boo muñee ci sa biir néegu sëy ngay dégg njaag nangul. Du dégg njaag
Non, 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 loolu oustaz yi waxuñu ko. Loolu da nga naan waykat yi ñoo koy Ok.
Non, waxuma oustaz yee ko wax de. Waxuma oustaz yow, dama ne n'est-ce pas oustaz, waxuma oustaz yee ko wax. Moom ngay dégg njaag nangul, du dëgg? Ñu naan njaag nangul, mu ne dina ko nangu, waaye moo ko fi muñ ak moo ko fi xaar. Dañu waxante dëgg.
Waa léegi Waa léegi ñaa ngi nangul, d'accord.
Waaye bu dee bu
Ki am ay góor rek nag moom lu muy dégg?
Moom day joxe rek.
Moo xanaa dégg ñaa ngi nangul.
Mukk, day joxe rek.
Waaw kay, kon kay ñaa ngi nangul.
Waaw, mais ma sama question moom mooy lenn, oustaz. Tey jii nii ki nga xamante ne muñ na ci biir néegu sëyam, lu ne daj na ko fa, ñu naan ko muñal, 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 parce que des fois ngay dund lu metti, boo demee ci sa yaay, est-ce que tu comprends, mu ne la muñal, donte ne nag léeg-léeg sax doo mën a wax li nekk ci biir yëpp. Dañu waxante, doo mën a wax li nekk ci biir yëpp, li ñu wo li nga mën a wax rek ngay wax, leneen yëpp, parce que ku ci nekk am na loo moomal sa bopp, du dëgg? Te xam nañ ne aussi parents yi dañuy sot, seen xol dafa sot, am na loo xam te ne boo leen ko waxee, ah, beneen tournure lay jël. Est-ce que tu comprends? Ñu naan la muñal, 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 ba nga xëy feebar, goitre, tension, leneen ak leneen, looloo ci gën a sedd, wala nga xëy dee, ñu suul la. Ana njëriñu muñ bu foofu, oustaz? Fii nii ci àddina gisuñu ko.
D'accord, xam nga
Du dëgg.
Say doom di la gis ngay souffrir.
Ngay souffrir, say doom di la gis ngay souffrir, pour lan?
Waaw, kon muñoo.
Góor teg la ko pour lan?
Lan nga
Non, non, muñul de.
Ah, muñ nga kay.
Non, non, maam, muñ amul souffrir. Baatu souffrir bi ngeen wax, maanaam du muñ. Gis nga Faatu, faaw ñu d'accord kuy muñ ak kuy muutale, ñu xàmmee leen. Dama bëgg ñaari baat yi ñu séparé leen ci réew mi.
Est-ce que tamit oustaz duñu bàyyi ak muutale tamit?
Non, non, maanaam man damay bañ, maanaam xam nga dañuy jàngale asabru, muñ. Alxuraan dafa tudd baat bi moo tax.
Ndax kiy muñ moo nangu li ko Yàlla teg.
Merci beaucoup. Maam alxuraan moo alxuraan maam, merci beaucoup. Gis nga nit bu nangoo Bu nangoo rek, damay wax ni faaw ñu d'accord lan muy muñ.
Boo nangoo rek mu woyof. Te sa xol du ressentir dara.
Baatu sabru, sabru ci alxuraan bi ko Yàllay wax.
Day fekk amoo xol xëy na, à la place du cœur tu as leneen.
Waaw Non, Faatu, gis nga Faatu.
Non, mais am na ñu xam ne lu métti da leen di dal, mais dañ naan Yàllaa ko dogal
Fatou.
Loolooy indi misère gi ba goitre.
jàppe.
Non, non, Faatu, fekk yaa ngi misère rek.
Suñu yaay yi luñ doon muñ.
Moo tax ñoom ñëpp a feebar.
Non, Faatu, waa kay Maanaam Faatu.
Deewuñu dara dalu
Ñoom ñëpp a feebar.
Non, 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 ñoo ñu gën a wér.
Ah, waruñu.
Yéen ñi feebar.
Feebar yow dañoo feebar de.
Maam, yéen ñi wérul. Waajur yee leen gën a wér foofu.
Dañoo feebar. Dañoo feebar, mère yëpp a ngi faju.
Non, mère yee leen gën a wér.
Mère yëpp a ngi faju. Ñi ci am chance.
Âge bi mère yi am Déglu ba la âge bi mère yi am di faju, du ngeen ko am. Dañu woon dëgg, mère yi leen gën a wér, dund nañu ay at ba màgget ci sunu kanam, ñu leen di gis.
Ani màgget.
Parce que dara méttiwul seen xol.
Dara méttiwu leen.
Metti na leen de.
Yàlla
Amoon nañ lu leen
Ndax dañuy toog di la ko nettali, oustaz.
xam na Waa d'accord, waa d'accord, waa d'accord, gis nga.
Dañuy toog dina la ko nettali.
Gis nga ñu koy nettalee.
Waaw.
Mais terewul ñoom dund nañ ko.
Waaw.
Xam ne Yàllaa leen ko teg. Ñu d'accord ko.
Waaw, ñu ngi doon souffrir.
Waaw, mais d'accord.
Parce que dañ la koy wax, buñ la koy nettali dañ la koy wax.
Non, non, xam nga souffrir.
Souffrir du ñàkk.
Non, non, maam man baatu souffrir laay bañ a dégg.
Yàlla tere sëy. Yàlla waxul kenn dafay sëy souffrir.
Non, non, man baatu souffrir laay bañ a dégg. Bul wax souffrir.
Mais on souffre, oustaz.
Waajur yi daawuñu souffrir.
Mais Fatou, il faut
On souffre.
Dañ daan nangu ndogal.
accepter que tamit dëkk dafa métti tey, même bu dul sa jëkkër sax.
Waaye.
Yow sa yaag sa sœur wala sa frère bi ngeen dëkk sax, da ngeen di xuloo, da ngeen di xeex te da ngeen war a muñalante.
Dëkk ak sa mag sax di nga am lu la métti, ngeen jaxasoo, da ngeen
Non, dañuy raak après ñu baalante.
Ndax ñoo bokk ndey ak
Waa, d'accord.
Muñalante wuñu de, dañuy raak ba dugg ba après ñu baalante.
Waa léegi, est-ce que da nga koo yóbbu ci souffrir? Est-ce que loolu da laa souffrir?
Waaw.
Da laa souffrir sa
Boo raagee ba pare doo
Sa sœur.
Waaw.
pare passé si
Sa sœur mënu la teg lu loo xamante ne tey jii nii day Mais keneen moo la ko mën a teg.
Moo tax man la da nga koo nangu rek. Déedéet, da nga koo nangu, déedéet, da nga koo nangu rek.
Da nga koo nangu.
Non, xoolal sama sœur, da nga koo nangu rek, Fatou. Non, non, souffrir la.
Déedéet, du question nangu
Da may d'accord li ma la wax, dama lay wax baatu sabru, faaw ngeen xam mooy lan. Lu ñu nangu la ak lu ñu nanguwul. Loolu mooy muñ.
Comprendre naa.
Muñ faaw dañ koy nangu, boo ko nanguwul tuddugul muñ. Affaire de kii la tudd quoi, affaire de dama koy muutale quoi. Maam boo déggee maa ngi souffrir rek, da nga koy muutale. Maam muñu googu muñ li ñuy d'accord muñ mooy affaire boo d'accord ni nattu Yàlla moo ko teg sama kaw. Maam sa rakk bi def li la métti, après dafa jeex, parce que da nga jàppoon ne rek Yàllaa ko dogaloon. Dogal boobu nga ko jàppee woon moo tax mu jeex. Saye teg doon ko fële, ñu ngi ci leneen. Après boo deful ndax mën nga am doom tuddee ko.
Waaw.
Ndax mas ngeen fee raak raak boo xam ne boo buñ ko nettalee sans.
Mais xam nga oustaz, dañ naan le linge
Merci beaucoup, mais dafa jeex.
Léegi bu la keneen teg.
sale se lave en famille, garaawul.
Mais bu la keneen tegee doo ko nangu.
Beneen nattu bu la keneen teg.
Da nga koo nanguwul.
Déedéet, par exemple tey ji nga ne d'accord naa ni que diw moo ma ko teg, naa ko muñ, mais ci kaw loolu aussi ala kuliyat yi di nga mës a toog ne mais attends, lu tax diw aussi lu ma Yàlla tegul nit njaay ak ay noppam.
Waaw, mais Mais sarak defoon na la ko.
mu ko teg.
Ci misaal Ci misaal.
Bokk yéen a bokk deret.
Ci misaal, dama ne sarak
Bokkul.
Yéen a bokk deret.
defoon na la ko.
Yéen a bokk deret.
Bokk
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Le sang. Ça n'a rien à voir ak koo xamante ne da ngeen a dox daje.
Personne extérieure boo xamoon Dox daje.
Déglu ma.
Muy ja, muy xarit, muy dëkkandoo wala muy jëkkër, ça n'a rien à voir.
Waaw, d'accord, léegi.
Waaw.
Xam nga boo xoolee li ma la wax, dama ne li tax sa bosu rakk mbaa sa bosu mag mbaa sa bosu yaay mbaa kenn ci yooyu nga bàyyi ko mu jàll, da nga kaa nangu rek.
Bu keneen boo ko nangoo.
Ok, maanaam boo ko nangu woon rek day jàll.
Da nga koy nangu.
Maanaam da nga koo d'accord, da nga koo nangu.
Mais gis nga sax dañoo bokk famille te féewale, ah, parce que peut-être.
Maanaam da ngaa nangu ne
Waaw, Moom.
Waaw, da ko nanguwul. Parce que boobu da ko nanguwul. Da ngay gis ku bokk ni ndey ak baay, mënu koo baal parce que nanguwul nattu bi. Da ko nanguwul rek moo tax. Am na ku def bu ko gën a métti bosam, bu la nettali woon bi ko rakkam def, da ngay muñ ne non, man sama rak defaguma loolu. Te yow nangoo baal sa rak, te kooku baal na bosam parce que koo nangu. Mooy li ma la wax ne baatu nattu da nga koy nangoo pare. Boo ko bëggee baat libéré sa xol, faaw nga nangu ba pare. Pour mën ko libérer.
Mën nga koo nangu ba pare, après nga def li ngay def.
Pour nga mën
Après nga def li ngay def.
Moom ma yow xoolal.
Dès l'instant que yaa ngi def rek, nangoo too.
Nu mu tudd Penda.
Fatou, maam gis nga Penda, mënoo koo nangu ba pare def leneen.
C'est ça, dès l'instant que yaa ngi dem def leneen rek, c'est parce que
Parce que nangoo ko.
Bu continuer nag sur le long terme.
C'est ça.
Maanaam gis nga natt.
Am na ay natt yoo xamante ne ay souffrance yoo xamante ne day durer ay ati at.
Waaw, mais ñun
Doo toog tamit ne lem lem maaral naa naa ko nangu.
Ça vaut même pas la peine. Jaru ko, da koo jarul.
Mais mais yàlla Mais yàlla lii la bañoon ci ñun.
Ci àddina bii ñu ne da koo jarul.
Maanaam dafa xam moom yàlla mi ñu bind, xam ñu ñun nit. Xam ne ni dara xajul ci ñun. Mënuñu lu ñëw delloo leen ma ko. Mag ñi daan dundee noonu, waaw, mag ñi noonu lañ daan dundee.
Donc bu ñëwee danga ko naan yàlla.
Moo tax ñuy gudd fan. Moo tax du ñu am mettitu xol. Moo tax ñuy am jàmm ci famille ba. Moo tax ñuy dund normal. Moo tax ñu baax.
Àtte yàlla bu yéexee.
Ah.
Àtte yàlla bu yéexee.
Atte yàlla du yéex, ndax àllaaxira yéexul. Ñun ñoo jàpp ne daa yéex. Noonu la ko waxee ci alxuraan, nee na innahum yarawnahu baidan, waaye man wa naraahu xariban. Ñoom ñii ne ci pénc bi ñoo def dafa yàgg, dafa sori, mais man gis naa ne lii sori mu ngi nii, léegi ma réglé problème bi.
Xam nga
Kon xam nga lu ñu ciy dégg. Faatu, nattu dañ koy nangu. Gis nga Faatu, dara andiwul suñu coow li ñu nekkee ak problème yi ñu am ak demante ci sëriñ bi ak yàqante bi, dara andiwu ko loolu, dañoo nangoogul.
Nangu Yombut.
Faatu. Maanaam nangu boobu moo jafe. Voilà, ñun sax dañuy bokk ndey ak baay, kenn xaw a dem ci kanam rek, ñun ñu des ñëpp am problème parce que nanguwuñu ne yàlla organisé noonu. Dañuy gis ku rakkam xaw a ëpp tuuti wërsëg sax, moo commencé am lu ko metti parce que nanguwul.
Mais parce que ni ñuy doxalee ci biir kër gi la ak ni rakkam di doxalee tamit, loolu mooy indi moom tamit mu am mettitu xol.
Faatu. Faatu, maanaam man nu rakkam di doxalee sama yoon newu ci, man ne yàlla doxalee laay lijjanti. Xam nga ñun Faatu, fekk faaw ñu bàyyi nit ñi, maanaam di xool nit ñi moo ñu sonal.
Te ñuy dund ci biir nit ñi.
Waaw, d'accord, mais man dama ne maanaam nit ñi ñoom ni ñuy doxee, maanaam ku ko bëgg a xool, ñun ñëppay bokk bon. Dama ne lu xew te muy natt, dañ koy xool ni ko yàlla doxalee, bañ a xool ni ci nit ñiy doxee. Maanaam diw ne sama kanam, yàlla dogal mu jiite ma, moom ni muy doxee sama yoon newu ci. Man damay d'accord ne rek yàlla moo ko jiite sama kanam. Man loolu laa njëkk a d'accord. Mooy tax du jar may dem ci sëriñ pour mu yàq ko, du ko jar, parce que man damay d'accord ne yàlla moo ko teg sama kanam. Léegi nag moom na muy doxee moom, loolu moo ko yàlla la. Su ñu defee lu jaaduwul, moom ak yàlla la, man du ma ak moom. Man l'essentiel gëm naa yàlla, te lu yàlla dogal dinaa ko d'accord. Yàllaa dogal mu ne sama kanam, parce que wér na ma ni bu doon bàyyee dogal, mën naa moom du ne sama kanam. Nañu waxante dëgg, bu doon maay dogal du ne sama kanam, bu doon sax sëriñ bi may ñaanal mooy dogal du ne sama kanam. Nañu waxante dëgg Fatou.
Oustaz,
Maanaam yàllaa dogal.
Leptoo faytoo.
Maam non, yàlla de moo la lebal.
Ah, nit ki tamit bu la lebalee nga fay ko.
Lan la la lebal moom?
Bu la lebalee lu bon.
Ah non, xam nga Xam nga lu bon moom.
fay ko lu bon. Mu lebal la lu baax, nga fay ko lu baax.
Waaw, loolu mooy fayante. Yow waxagoo kon ba léegi li may wax, man muñ laa wax. Yow ci fayante nga ne, man sànq wax naa la ko bi ñuy démarré.
Ñoo ngi
Fayante moom Faatu, yàlla wax na ko, ku mën a muñ muñul, ku mënul muñ fayul.
Ay waay.
Bàyyi.
Billahi lazi laa ilaaha illa Sayyiduna Muhammad, dañoo dem xare Uhud, ñu rey Hamza, bàyyi la ci moom, jam ko, Dindi xol bi, yëy ko, buusu ko te bàyyi la ci moom, xol bi naqari ndax liñ ko def.
Jël xol.
Musiba ma fay.
Mu ne bu ma leen jàppee dinaa rey ci ñoom 100 nit.
Waaw, 200 sax.
Yàlla ne Jibril dawal nee ko moomu nit ñi nag day jàpp di rey. Daa am lu ko métti, dañoo rey baayam. Bu mënee muñ mu muñ, bu mënul muñ rey benn.
Ndax benn la ñu rey.
Gis nga yàlla benn na rey benn, bu fekkee day fayu. Su baalee nag moo gënoon ci moom li muy def. Yeneen bi jug ca ne say ñemewuma rey kenn, segam yàlla artu na ko.
Léegi boo baalee te ni lii dootul amati nag.
Hmm?
Baale naa mais dootuma dalati.
Baale naa mais dootuma dalati.
Waaw.
Waaw, mais nit mooy jël préparation ba lu ma baale dootuma dal. Am nga ci plein droit, yàlla nangu na ko.
Loolu yàlla Nangu na ko.
Waaw.
Nit ku ne
Maanaam baami tooñ na ma.
Waaw.
Action ba ma defoon ba mu tooñ ma.
Waaw.
Non, baal naa ko, mais man incha Allah li sama dund damaa jël sama matuwaay ba dootuma def action boobu ba ma koy tooñati.
Dinaa jël sama matuwaay ba C'est ça.
Loolu moom nit ko am Merci beaucoup, dootuñu yegg foofu maak moom ba may tooñati loolu.
Maanaam dootuñu yegg foofu. Ci am sama diggante.
Waaw.
Loolu ku ne plein
Loolu am nga ci droit.
Loolu am nga ci droit.
Loolu nit ku ne am nga ci plein droit, ndax yonent bi sax da ko doon doxal digganteem ak ay nit. Da ko daan doxal, saxaaba yi dañu ko daan doxal seen diggante ak ay nit, parce que nit ku nekk mooy xam fan laa yem ba mën na am du ma am lu ma métti. Comprendre nga? Su ma xamee ne su ma defee nangam mën na maa dugal ci lu ma métti, du ma ci àgg. Kon dañuy jaamu Yàlla ci biir sëy, jaamu Yàlla ci biir ànd yi, jaamu Yàlla ci société yi.
Bërëbu liggéeyukaay yi.
Maanaam faaw ñu jàppee yooyu yëpp ay jaamu Yàlla. Dana tax, voilà, dina tax lu la dal ma delloo ko Yàlla.
Waaye oustaz nag, gudd fan suñu mag yi, lekk bu sell la, dégg nga?
Waa, ci la, waaye ak xel mu dal.
Ma ne lekk bu sell la rek.
Fatou,
Waaye du question ne amuñu woon lu leen naqari de.
ca la de Ca la de, non. Non.
Amoon nañ ko.
Non, kenn waxul ni am. Maam, tey dama lay wax, Fatou, nattu yi dal Sëñ Tuubaa dalagul kenn. Fatou, mag ñi li leen dab ci nattu dabaguñu, mais dama bëgg nga d'accord ni ñoom dañ ko nangu woon, moo tax méttiwul ci ñoom. Fatou, déggu ma, dama ne boo ko nangoo du métti. Maire yi dañoo nangu seen yos de.
Ñoo ñàkk pexe.
Non, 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 yow yaa ko jàppee ñàkk pexe.
Ñàkk pexe la, oustaz.
Maire yi nga seen maam yi, maire yi ñëpp a nangu seen bos.
Xam nga tax ñu nangu ko?
Maanaam li leen dal dalagu la.
Xam nga tax ñu nangu ko?
Waaw.
Maanaam bu dee dañu dem ci cadre dañuy des ci wàllu sëy. Suñu mag yi, bu ñu dee suñu maam yi, suñu yaay yi, la majeure partie ñu ci bëri jànguñu woon, amuñu woon beneen maanaam loo xamante ne jàppoon nañ ci. Lan la ñu amoon? Seen jëkkër moo leen di jox, du ñu bouger kër gi, ci biir kër gi la ñuy toog di yar xale yi, demuñu dikkuñu, mbuusu ndox sax jaayuñu ko, parce que am na paa yoo xamante ne bëgguñu woon seen jabar yi def benn activité. Ci biir kër gi ngay toog di fóot, di raxas, di yar doom yi. Donc yow tu te dis man mii am na noo xamante ne xëy na su ma ko doxalee ak sama jëkkër, ci biti laa jëm. Bu ma delloo sama kër pap duñ ma accepté, dañ ma naan dellul nga sëy fii, amatoo fi place. Nooy def? Da ngay toog. Ñun nag, ñun suñu génération bii nii, on a le choix. Sa papa du la fayal nga jàng ba am sa xam-xam, am lu tuuti ci loo jàpp. Góor jóge fee ci àll ba ñëw bu la teg mettit, boo waxee mu saaga, boo waxee mu dóor, daf la kii nu mu tudd, kii wu box yooyu saa waa. Est-ce que tu comprends? Te yow nga xam ne man mii kii nii lu may def nii, man bu ma demee demal sama bopp, mën naa suturaal sama bopp, toog jàpp sama ñaam. Bu dee Yàlla may na ma ci ay bant, mën naa suturaal aussi samay bant, di ñaan Yàlla aussi nag mu may ma sutura, ma toog foofu noonu mu def ma punching ball. Ma naan damay muñ, muñi lan? Après nga feebar goitre, nga dem di faju, mu wuti keneen.
Waaw, léegi
Te ba ngeen di nekk sax mu ngi wut keneen.
Fatou, yow benn yow benn partie rek nga wax.
Oustaz, loolu duñ ko Mais nangul nga ma ko.
Affaire muñ.
Nangul nga ma ko.
Non, maam li nga wax nii, damaa jàpp ne lii moo tax sunu sëy yi ñun, maam li maire yi wax léegi, li nga détaillé ci première partie bi, ñoom ni ñu doon sëyee, loolu mooy sëy.
Ñàkk pexe.
Non, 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 loolu du ñàkk pexe de.
Ah kay.
Maam sëy ci charia, góor mooy yor lépp, jigéen toog. Bu dee nag dañoo dem ci diine, dama ne est-ce que du kon ñun nii ñu dundee ñun njaboot gi tey, loo tax sëy mënul baax? Nañu waxoon dëgg nag, bu ñu waxee dëgg rek, mag ñee doon sëy sëyu charia, parce que charia jëkkër mooy yor lépp lu jëm ci dund, jigéen mooy toog yor njaboot.
Léegi mënatul ne.
Ah d'accord, moo tax ma ne moo tax ma ne moo tax ma ne kon est-ce que jamono yàqul suñuy sëy?
jamono
Mais góor ñi matalatuñu.
Waaw d'accord, moo tax ma dama ne est-ce que jamono yàqul suñuy sëy?
Est-ce que du maa ngi xool ci TikTok bi benn femme d'ailleurs si benn plateau télé la woon. Mi ngi naan ndeysaan tey ji jigéen yaa ngi nekk seen biir kër yi. Nee na da ngay xëy liggéey suba teel, xëy nga defar gaaw sa kër, daw liggéey, balaa ngaa wàcc yaa ngi wàcce añ ba, yaa ngi ci reer bi, yaa ngi ci gestion kër gi, balaa ngaa tëdd guddi tu es fatigué.
N'empêche di nga ko matal.
Oui, et encore nee na même si tu n'y arrives pas, c'est difficile pour toi. Derrière ton homme qui va voir une autre femme qui elle sera célibataire, liggéey wàcc, am temps prendre soin de soi. Nga ne ah voilà.
Commencé sikkal nag sa jabar ne moom talul dara, toppatoowul sax boppam,
Commencé sikkal sa Démb ci
Après oustaz na la.
Alors que boobu mi ngi topp kër gi,
Toppatoowul boppam,
Waaw d'accord, léegi Léegi
topp famille bi.
boo ci boolee coono yooyu yëpp.
moo tax léegi est-ce que kon Est-ce que kon Penda it du ngeen nangu li ma wax, est-ce que tamit ni ko Yàlla rëddee woon, est-ce que du noonu moo juboon?
Baaxoon na, mais jamono ji moo ñu ko
Ok, moo tax ma ne ko da ngeen nangu ne kon jamono moo tax suñuy sëy.
Waaw, ba tey.
Ok, mu jeex.
parce que
Man dama nangu ne jamono moo sonal suñuy sëy.
Mais jamono
Mais ni Yàlla rëddee woon noonu moo doon sëy. Yàlla moo rëddoon ni góor mooy dem bëccëg yëngatu ji wuti, jigéen toog ci kër gi yor njaboot gi xaar jëkkër.
Nii la l'islam waxoon. Yàlla nii la rëddoon. Ñu dem ba jamono xat mën naam soppi lépp li l'islam rëddoon. Ba ñu ne loolu mënatul ne jigéen mënul toog ci kër gi, faaw mu liggéeyi. Li jamono moo ñu génne, l'islam mën na mu génne mu, mais jamono génne ñu ne ca. Mais après lu mu mujjee, mujj nañ ñu ngi kaas naan waaw, xam nga góor ki moom amul benn problème, dafa ñëw am calme toog, ku jigéen dafa sonn. Mais l'islam xamoon nañ ku jigéen day sonn, moo tax mu ne ko woon toogal. Loolu xamoon ne moo taxoon mu bañ bi mu génn. Loolu Yàlla xamoon.
Bu ñu jógul.
Yàlla loolu la xamoon.
Bu ñu jógul wuti.
D'accord.
Dara du sotti.
Waaw, d'accord, bu yeboo dara bu mu sotti, l'islam waxul ci moom, daf ne moom xamoon na ni jigéen bu demee bu ñëwee day sonn, te moom bëggul mu sonn, moo taxoon mu ne ko na toog. Xam nga Yàlla dama bëgg chaque jour bu waxee suñu lànkee, bu ñu dawee ba benn jamono, ñun ñooy corriger waat suñu bopp. Ñun ñooy daw ba ci yàgg corriger waat l'islam, corriger waat ñu ne ñu li ma leen waxoon yéen a ko bañoon, mais moom moo doon dëgg. Mooy ñëpp xam nañ ni jigéen mënul bu xëyee di tës tësi tës tësi tës tësi bu guddi, mu ñëw jëkkëram soxlaati ko, mu bëgg di defati.
Ak a metti.
Mais comprendre nga ba Yàlla xamee lii, moo tax mu ne moom libéré wul jigéen mu dem, nañ ko bàyyi mu toog, ngeen yoral ko lépp te mu toog ci kër gi. Maanaam bu toogee ci kër gi moom na yar. Moo tax a tarbiyatu, yar njaboot, doom yaay moo ko moom, papa moomu ko. Ci sharia, sharia waxul papa mu yar, non, yaay la wax na yar. Moo tax responsabilité doom, moo tax wolof buy wax benn wax nañu xam fu mu ko jëlee. Doom ja.
Ndey ja.
Dama bëgg ñuy déglu waxi wolof. Doom ja, c'est normal ñu ne ndey ja, parce que moo ko yar.
Moo toog ca kër ga di ko yar.
Baay yaru ko, kon nu mu mel dañ naan ndey ji la. Moo tax wolof ne kon doom ji ndey ji, parce que ci yaayam lay nekk, nekkul ci baayam, parce que baay kenn sant ko mu toog yar.
Donte ne nag deretu baay baa nga ca.
Waaw, mais dama ne kenn sant ko mu toog yar, yar gi rek la ñuy wax doom ji ndey ji. Doom ji ndey ji bu ñu ko déggee affaire yar la rek, mooy nu mu mel ñu ne yaay ji la. Kon dañ ciy dégg ne yaayam moom responsabilité yar. Kon moom su génnee dem, maanaam premièrement mooy boobu dina ko perte, parce que moo ko moom. Bu ci deful farlu bu baax da koy ñàkk, parce que yëfam la woon. Beneen bi mooy mook boroom këram mën nañ léeg-léeg guddi ñuy am tuuti difficulté, parce que dafa am loo mënul ne nit nit rek la, nit du robot. Yàlla ne loolu laa xam, sagam nag man maa xam lépp, man Yàlla, bàyyi leen ma organiser nuñ koy defee. Na jigéen toog, bu mu dem fenn di noppalu, yor njaboot gi di leen corriger. Ku def loolu man la bu du nii nii la. Moo tax mu ne al axlaaq al fadilati waajibun, dafay war ci jigéen mu am jikko yu tedd. Loolu la lislaam waxee, daf ne jikko yu tedd kenn xaaru ko ci góor, ci jigéen lañ koy xaar. Ñu ne lu tax? Mu ne parce que moom mooy tarbiya. Moo tax al umm madrasatu, ndey mooy l'école. Kon même lu góor bon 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 bon, ay doomam war nañ mën a baax.
Ci kaw ngeen fonk ñu.
Parce que jigéen mën na ko baaxal. Non, lu góor bon bon bon, ay doomam mën nañ baax. Moo tax góor gu bon yàquluy doom. Xam nga lu yàqu doom? Jigéen ju bon.
Jigéen ju bon.
Mais góor lu mu bon bon bon, léeg-léeg nga gis ak seen baay na mu meloon, léeg-léeg nga gis ko, da nga gis xale yoo xam ne ku leen gis yéem te moonte léeg nga ne ay bu ma la boo xamoon seen baay ci nangam, waaye xool nga yàqu ca dara la muy bon bon bon, yàqul doom yi, parce que seen ndey. Léegi nga dégg ñu ne c'est normal ndax seen ndey muñ na ko nag nangam ak nangam, c'est normal parce que moom la, moom mooy doom yi. Kon faaw bu ñu dee wax ak jigéen ñi naan leen góorgóorlu leen ci sëy, muñ leen nangam, di wax yooyu, maanaam du dara, ñoo xam ne ñoom ñoo résultat bi rek. Résultat bi du góor ñi, résultat bi jigéen ñi la. Moo tax faaw ñu gën a góorgóorlu.
Kon est-ce que du ngeen ñu gën a fonk te jox ñu suñu cër?
Waaw, loolu Yàllaa ko njëkk a wax. Man moom loolu nangu naa ko, Fatou, d'accord naa ko ak yow. Yàllaa ko njëkk a wax parce que moo leen njëkk a fonk, te lu Yàlla fonk, ku ko fonkul wàcc nga ci yoonu Yàlla.
Dëgg dëgg.
Yàlla bu fonkee ab benn ab mbir sax, samp ko ci dara, ñëpp ko war a fonk. Jàkka ji ñu romb ci koñ bi, ñëpp ko war a fonk parce que Yàllaa ko fonk bu tudd ko. Kazalika jigéen, Yàlla ko fonk tudd ko fu bëri, wër jël ab benn verset à part ji jagleel leen ko ngir rek bëgg a wone ne am nañu cër ci kanam. Ah, kon nag boo nee ñu fonk leen, c'est normal, parce que ku war a am jikko yu tedd, war a defar pénc, war a defar mbooloo, war a defar njaboot, maam ñëpp ko war a teg ci condition yu baax.
Da waruñu koo teg lu muy muñ de.
Waaw, non, maam muñ moom c'est normal, mënul ñàkk.
Mënul ñàkk.
Fatou, Parce que non, ma ngi dépendre ci Yàlla rek, parce que Fatou, Yàlla moo wax may nattu, du jëkkër mooy nattu de.
Waaye mën naa néew. Jëkkër ay nattu.
Déedéet, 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 billaay jëkkër du nattu. Am na koo xam ne jabaram ngi feebar, bu sañoon du feebar, kon teg ko nattu bi. On a dëgg de Fatou, jëkkër du nattuwaate. Am na koo xam Hein?
Waaye day tege lu métti de. Des fois mu tege lu métti de.
Waaw, dama ne non, loolu tege la, Mën na la teg lu métti, mais nattuwu la. Man baatu nattu laay wax.
Léegi teg lu metti loolu noonu nag mënuñu koo muñ.
Fatou, lu métti moom, xam nga Woote da koy wax, lu métti yàggul.
Yàgg na.
Bu dee lu métti la moom, koo ko jëflanteel du yàgg. Ñaar rek mooy am: yaa ma ko teg, dañu mën maa yu ñu ànd ci mënuñu ko ma nga ñu tàqale ko ci. Mais bu dee lu ma Yàlla teg la, dama koy xaare Yàlla. Mais nag fekk yaa ngi gëm ni diwa ma ko teg, léegi mu tàqale ko, mais da ngay gëm ni Yàllaa ma teg. Man wax naa la sànq ne la pour mu tudd nattu bu mën a woyof, da ngay d'accord Yàlla la ko teg. Mais boo bëggee nattu bi diis rek, neen diwa ma ko teg. Fatou, loolu nag ci lépp la, du ci sëy rek. Xool ci lépp, dawale leen seen xel ci lépp. Maam nit sax bu xawee, maam bu xawee am problème fi muy liggéeyee sax, bu xawee jàpp ne kenn la rek, yàq na dundam, yàq na problème.
Liggéey yi tamit foofoo ngi toj.
Waaw, moo tax ma ne foofu buñ fa duggoon.
Muñ gi, ma ne la Muñ gi pareegul.
Ma ne liggéeyukaay yi sax foofoo raw néegu sëy yi.
Moo tax ma ne la moo tax ma ne la Bu ñu duggoon ci affaire yi day gën a détaillé.
Jamono ji ñu toll.
Moo tax ma ne dañ koo concentré ci néegu sëy rek, mais nañ ci jàngat lépp. Gis nga, bu ñu jëloon affaire yi, lu xew rek ñu bañ koo jiiñ kenn, ci lay gën a woyofee ci ñun. Mais su fekkee ne xas naa ko jiiñ kenn, même leneen su ma dalee te du moom, moom laa koy jiiñ. Damay mujj nag commencé andi problème sama àdduna.
Muñ gi yaatu na.
Ah.
Dinañ indiwaat yeneen.
Waaw, yeneen i bunt ci muñ. Waaw, yeneen i bunt.
Ah, bëri na, bëri na de.
Bunt dafa yaatu, muñ dafa yaatu kaa am na ay bunt yu bare bare bare.
yaatu na torop.
Ndax faatoo ngi leen du tudd liggéeyukaay yi.
Ah, liggéeyukaay yi kay daw
Boobu du ñàkk ñu laal ko.
Yëpp dañ koy laal.
Foofu moom c'est autre chose. Foofu moom c'est
Ah oui, ak yeneen yeneen, incha Allah. Ma bàyyi leen ngeen tàggatoo, waxtu bi jeex na.
Dee koy yokk. Ndagam gars yi nee nañ waxtukaay yi ñu yokk ko. Yokkal waxtu waxtaan ak askan bi.
Waxtu yi kon foog ñu yokk leen.
Waaye gis nga.
Laa béyaa, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Voilà, waxtaan bi am na solo. Oustaz, li mu fi développé it, je pense que ni dinañ ci jëlee jàngat, que ça soit ci néegu sëy yi wala ci diggante yi. Comme li ñuy wax rek, nit matul, foog ñu ñuy fàttali suñuy diggante naka lañ koy mën a doxalee ba li Yàlla wax ñu mën koo matal. Comme li ñuy wax rek, je pense que waxtaan bi it am na solo ci ñi nga xamante ne ñu ngi ñu doon déglu, te it oustaz leeral na ci point yu nga xamante ne it lëndëmoon na tuuti sama bopp, que ça soit man aussi. J'espère que ñi ñu seetaan it jàngee nañ ci. Di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah.
Célibataire tey daal ci célibataire bi rek nga ko kii.
Non, man moom célibataire la, mais man
Tey foofu rek nga ko accès.
Mais garaaw.
Foofu la ko, waaw.
Xam naa après émission bi dina am ay appel.
Foofu rek la ko accès. Kon yow foog nga yaa foog ñu woowaat la kan.
Amul benn problème.
Élargiraat beneen yoon.
Incha Allah. Mais oustaz nag, war ngaa wax ak jigéen ñi, wax ak góor ñi. Góor buy doxaan, jabaram di ko nangu. Benn mu ñàkk, jabaram di ko muñal, muy ñaar. Ñun loolu lañ xam ne loolu ngay muñ ci néegu sëy. Ñun loolu lañ jàpp de ba tey ne loolu mooy muñ.
Am na yeneen.
Non, ñun loolu boo jigéen bu ko nangu rek, ñu ne yaa ngi muñ ci biir sëy.
Ba ngeen dugg.
Boo duggee ngay xam ne nekkate loolu du dara.
Waaw, loolu moom Loolu moom mën naa am yow Mën naa am yow
Loolu c'est nii rek, nii rek.
loolu laa gis.
Mën na am yow comprendre ko.
Ba nga dugg.
Parce que duggagoo.
Loolu moo ne ci biti nii.
C'est le un millième.
Waaw, loolu moo ne ci biti nii.
Laajteel autour de toi balaa ngaa dugg.
Ok, maam loolu moo ne ci
Mais balaa ngay dugg, kenn du la wax.
Eh, bul tiital Béya.
Laajteel.
Kenn du la wax.
Loolu la nag. Da ngay dugg ba ci biir rek après nga naan
Faut nag ñu wax la.
Mais booy dugg duñ la wax.
ah waaw man lu tax ñu bàyyi ma ma dugg nii.
Waaw, dañ ne Loolu mooy li ne ci biti.
Xam nga nooy def?
Mooy li ñuy teg bët. Muñ gi ñuy teg bët.
Balaa ngaa dugg Béya, da ngay ñëw gëstu société bi.
Waaw.
Société bi dina bindal kaye jox la. Léegi après ce choix lay doon fuy ndax da ngay dugg wala doo dugg.
Non, dugg moom faw mu am.
Waaw.
Ah, bëgg nii.
Parce que
Ah, déedéet, sànq jaamu Yàlla la kay.
Non, mais parce que jaamu Yàlla, jaamu Yàlla kay dañuy dem.
Daña dem.
Ñëppay def.
Léegi nag
Mu métti ak mu neex dañ koy def.
Dañuy dugg de.
Léegi xam nga Béya lu ci des.
Wax ji kay mooy dañuy des wala dañuy génnaat. Waaye dañuy dugg.
Xam nga nooy def? Balaa ngaa dugg del jàpp di julli.
Incha Allah.
Yàlla may la xolu muñ, may la tamit jëkkër ju baax ji gën ci yow.
Suratul muñ daal war nga koo partagé.
Voilà, en tout cas di amaat toujours mbégte partager ak yéen donc le plateau, Béya, Mame Sini suñu gan bi, Penda ak Oustaz Taxa. Di remercier nag ñëpp ñuy safoo émission waxtaan ak askan bi. Yóbbante nañ ma nag, nee nañ ma plateau bi neex na. Oustaz yi doy nañ waar.
Doy waar.
Boobu moom yóbbante la nag oustaz du
Waa Thiès kaay.
Dañoo ma seen oustaz yi doy nañu waar.
Waa Thiès kaay.
Mais nag nee nañ tout le temps, comme ni ñuy wax rek, dina am tout le temps benn jàngat boo xamante ne jël nañ ko ci oustaz yi aussi, ci li nekk ci société bi. Et surtout bu ñu fàtte nag aussi waa diaspora dañ ko safoo lu bëri, dañ koy seetaan ci seen plateforme yi. Est-ce que tu comprends? Parce que am nañ ci ñoo xamante ne dañ ko téléchargé, donc heure bi xam nañ ko, bu jotee rek dañuy dem Teg seen téléphone di seetaan fu mu leen mënti fekk, parce que aussi dañuy bëgg a xam lan mooy réalité yi nga xamante ne aussi moom lañ bàyyi seen ginnaaw pendant des années. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Est-ce que oustaz, nee nañ aussi nag bu ñuy dee jeexal nañ dee wax sponsor yi ñu ñëw.
Waaw.
Ndax nee nañ genre émission yi ñoo jar a sponsoriser parce que ñëpp ñi ci jàng. Aussi nee nañ am na ñu ma ne aussi remercier bu baax tonton Matar Sylla, parce que am na ñu bëri ñu ko xam nag, surtout quand il était directeur général de la RTS. Aussi liggéey bu mu def ñëw samp jox ay xale. Aussi on sort de l'ordinaire comme ni ñu ko waxee, on parle toujours ci fait yoo xamante ne société bi lay ñaar, société bi lay waxal, moom lay dindi et tout. Nee nañ loolu aussi ñu félicité ko ci bu baax ci programme yi. Donc loolu moo nekkoon sama yóbbante ci waxtaan ak askan bi ci ñi koy seetaan. Donc di leen di remercier bu baax a baax aussi, di leen di wax rek na nag ñoo ñu fi tax a toog. Et puis daal moom muñ dafa am degré, oustaz, fa muy yem ak fa muy tàmbali.
Merci la Fatou. Mame Seydi.
Merci beaucoup Penda.
Merci de sa participation ci émission bi.
Merci beaucoup Penda.
Day dellu si waat.
Maa ngi du noonu nga ma defoon ci kaay yootal ma.
Yow ngay dellu si waat.
Waaw, baax na, Yàlla baax na, Sëñ Tuubaa amul borom.
Ah, gis
Benn la fi.
Merci beaucoup, kontaan trop bokk ak yéen plateau bi et j'espère que tey téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp tey am na lu ñuy jàngat tey. Tey dinañ gën a xam tey nan la ñuy taxawoo ak ñi ñu dëkkal ak fi ñuy liggéeyee ci sëy yi, dinañ gën a xam, gën a ñu gën a muñalante rek te xam ne tey mooy tax ñu génn ci. Et vraiment dinañ jox dig daje, xam naa une prochaine fois.
Non, vendredi prochain rek.
Ñu indiwaat ko ci plateau bi.
Gis nga.
Di la remercier au passage pour make-up yeeg tout ça moo fiy jaar saa su ne.
Incha Allah.
Di leen remercier téléspectateurs yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne àjjuma ci seen émission waxtaan ak askan bi. Dinaa leen joxaat dig daje bien entendu avec toute l'équipe ci beneen waxtaan. Muñ bi moom xam naa dinañ ko prolonger. Ci kaw loolu, balaa ñuy àggaat ci vendredi, oustaz, dinaa la ñaar nga jàngal ma suratul muñ, ma jàng ko tari ko balaa vendredi prochain.
Du yomb mokk de.
Ci yeneen pàcc xam naa ne du yomb mokk, mais foog mu jàngal ma surat, ma bàyyi la nga tëj.
Am na solo, saar la boo xam ne de moom xanaa rek bu ma koy jàngale rek xam naa ni moom.
Yii boobu moom damay woote Damay woote assemblée.
réew mi yëpp jël ko. Parce que
Assemblée xanaa.
Xale yu jigéen ñi ci réew mi moom daa mel ni problème boobu la ñu am.
Pencum ndaw ñi laa koy tare.
Oustaz, du jigéen ñi kese de, ak góor ñi. Góor ñi tam muñatuñ de.
Ak góor ñi.
Waaw, mais Da di boo déggee ñuy wax jigéen ñi, mooy ñoom la li may wax, nattu yi gën a métti te ne mënuñu koo muñ.
Dañ ñoo yëpp rek.
Xam nga góor nattu bu ko dalee du garaaw, yi leen di dal garaawul, ndax ñoom dañuy nangu ne yooyu dogalu Yàlla la ba plus tard. Mais jigéen ñi ñoom dafa am seen nattu boo xam ne dafa am kuñ ko jiiñ, mooy ñoom dafa am benn boo xam dañ koo jiiñ ay góor, jiiñ ñu ko Yàlla. Léegi loolu tax ma ne boobu nag pour ñu jàngale ko, pour nu ñu koy muñee, loolu bis bu ma koy jàngale moom faaw xam naa ni plateau bu yaatu lay doon.
Bu yaatu kay.
Waaw, parce que boobu faaw ñu jàngale ni ñu koy muñee. Incha Allahu rabbi dinaa leen ko bàyyil xel yéen ñëpp, jàngal leen ko, jox leen dog boo xam ne bu ngeen ko dee def, ah, dina tax seen xol du
Lu ñëw ñu ne Yàlla la.
Lu ñëw rek ngeen ko bàyyi ak Yàlla, joxe ci benn dog, xam naa ne ñu ciy liggéey pour xol yi di nangul Yàlla ah. Parce que loolu rek moo ci am solo.
Fatou xam naa 10 dog lay jël.
Te loolu boo ko joxee xam naa ne société bi dinañ ko soxla.
Trop.
Waaw, dinañ ko soxla lool pour mën a bàyyi lépp ak Yàlla. Parce que nag ab jaam moom su defee noonu rek noppalu, defee noonu rek noppalu, defee noonu rek noppalu, bu jëlee affaire yi dénk ko Yàlla, da koy gën a noppal ci àdduna, parce que àdduna dara neexul, billaay dara neexul. Ku génn fii dem fee da ngay fekk lu la naqari, ku jóge ci société bi dem ci société bi fekk fu la naqari, ku jóge fii dem fee fekk fu la naqari, fu waaye tourné am lu la naqari, parce que àdduna sunu boroom moo ne dama ko bind mu ànd ak métit, métit la wax. Kon nag kenn mënu fi dund dund bu neex. Kenn ku jàpp ne fii dafa neex, nax nga sa bopp. Fii neexul, fii dara fi neexul, àdduna dara neexu fi. Mag ñi soo seetee seen mbind, ñoom ñëpp dañuy xas àdduna. Mbindu Sëñ Tuubaa boo fi demee day xas àdduna, di wane ne àdduna neexul. Mbindu Cheikh Hadj Malick boo fa demee nga fekk muy ŋàññi àdduna, di wane ne àdduna neexul. Ñun ñoo am benn gëm-gëm, dañoo gëm ni dund gi fii la.
Te du fii.
Loolu moo ñu sonal, te billaay loolu wéru, dund gi du fii. Ki la gën a nekk ci lu neex, boo ko laajoon am na lu koy métti, am na lu dagg xol bi, loo xam heure bu yeewoo looloo koy tax du bëgg sax yeewu. Amul kenn nag laa wax, koo gis ba ñaa ba ñee ko laa wax, bu la waxee bosam, boo deful ndànk nga fàtte sa bos, naan ndeke sa waay moo ma gën a nekk ci problème. Amul nag laa wax, amul.
Moo xam koy seetaan ci télé bi la, nekk supporteram fan ko muy way nga bégg ko lool, bu mu la nettali bosam de, bu lay nettali kaam nga ne sa waay ak li muy taxaw ci kaw seen bi yëpp lii la nekk. Kazalika kazalika nag boo ko toppee ba mu jeex. Àdduna neexul, àdduna dafa dara maam xam moom booy lekk lu neex nii sax bu yàggee dootu la neex. Yàpp bu bëree sa kanam sax dootu la neex.
Da lay génn lu ko.
Da lay génne àdduna dara neexul, loo foog moo neex, dara neexul laa wax dara. Li nga jàpp ni moo gën a neex boo ci nekkee bu yàggee mu naqari la. Kon luñ ciy dégg mooy li sunu boroom wax moo am. Bal tusiruuna xayaata dunya, te fii du foofu affaire bi, wal axiratu la xayrun wa abqa. Wal axiratu xayrun nag la utiliser. Gis nga Yàlla, alaxira moo gën fopp fi ngeen ne. Wal axiratu la wax, alaxira moo dàq fopp fi ngeen ne. Préparé dundu aljana moo dàq fopp fi ngeen ne. Mu ne nag inna hada la fi suhufi ula, suhufi Ibrahima wa Moussa. Lii du yéen rek laa ko annoncé, ku fi mas a jaar annoncé naa la ko, yéen ci mujj, ndax andi naa ko ci téere Ibrahima yi, andi naa ko ci téere Moussa, Isa waxoon naa ko, waxoon naa ko yonent fi jaar yëpp, yéen laa ko mujj a wax. Mooy fii neexul, te nag war nañ koo gëm. Ñi fi nekkoon ñëpp dem na, ñun ñii dañuy dem, ñeneen ñooy ñëwaat nekkaat suñuy place. Kon ku ci nekk jéema la seet nan laay def ba jubóog Yàlla. Jubóog Yàlla nag daf ca bokk fexe bu mën a muñ. Dañu wax ni muñ bopp la ci ngëm Yàlla. Bopp ngëm Yàlla bu doon jëmm, muñ mooy bopp bi. Waaye léegi nag jëmm su bopp bi dañee ndax dina dundati? Jëmmu nit soo ci dindee bopp bi, xam nga nit mën na taxaw nii nga naan loxo amul loxo, terewul muy dund. Amul tànk, terewul muy dund. Benn nopp bi daa dem, terewul muy dund. Mais bopp bi moo dem. Fu ngeen ko mës a gis? Nitu Yàlla bi noonu la ko waxee, daf ne muñ mooy bopp ci lislaam, ngëm Yàlla muñ mooy bopp bi. Mu ne heure boo dindee muñ ci sa dund, gëmatoo Yàlla. Kon lu ñu ciy dégg, na ñëpp delloo si waat muñ, ñu koy dundaat ci sunu kër yi, di ko dundaat ci sunu biir famille yi, di ko dundaat ci sunu néegu sëy yi, di ko dundaat ci sunu xaritoo yi, di ko maanaam gis, parce que bu ñu ko deful du ñu ànd. Xarit ak xarit bu ko deful du ñu ànd, jëkkër ak jabar bu ko deful du ñu ànd, doom ak yaay bu ko deful du ñu ànd, maanaam ku ko deful doo ànd kenn. Kon nañu ko jël kenn ku ne amee ko pour ñu mën a dundaat dund bu jekk. Yal na Yàlla delloo si waat loolu ci barke Sayyidul Wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëmaat ñëpp, santaat ñëpp, ñaanal sunu label, Yàlla na Yàlla yëkkati ko. Waaye nag pend le 3 juin ñu ngi koy waajal. Cees kaay la, waaw, Cees kaay la. Donte am na ñoo xam ne moom macha Allah xam naa ni, mais nag na ma ko waxee rek du ma ci dañ ni ma ko waxee ci couloir yi ci suuf yëpp, noonu laa koy waxee publiquement ñu dégg ma. Mooy label moom ku ñëwul, bu ma ñëwee ci couloir yi ñu daje, dama naan nii rek dootuma nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baal juma.